Mel. Moom Sonko sax li ko Yàlla def moom xamu ko, li ko Yàlla defal moom xamu ko. Comprendre nga?
Dëgg la.
Képp koo xam ne yaa ngi jéem a jéemal ku Yàlla faral, moo xaj buy baw weer way fenk ñooyem. Xaj baay baw ba dee teewul weer wa dana fenk.
Waaw, exactly. Tey dañuy ñëw nag avant ñuy dem ci suñu dernière partie émission bi, suñu dernier point rek bi des laataa ñuy dem ci, mais avant loolu Abdou Nguer fàtte naa ko, parce que Abdou Nguer itam tey la ñu waroon a wax, amoon na audience ngir wala sax ngir wax ci fond dossier bi nga xamante ni moom lañ ko doon toppee boobu ba léegi ci wàllum diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Tey ba léegi ci audition bi Abdou Nguer, ci dernière information yi ñu jot, Abdou Nguer génnagul fële ci audition bi.
Waa Abdou Nguer maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla génnee ko ci jafe-jafe yi mu nekk.
Amiin yaa rabbal alamin.
Wax naa ko, maa ngi koy waxaat. Man tàmmuma ku nekk ci ay jafe-jafe may wax ci moom wala ma lay chargé. Li may man mooy ñaanal la Yàlla génnee la ci jafe-jafe yi nekk. Beneen bi mooy maa ngi ñaan justice nañu dawal yërmande ci côté am. Gis nga Abdou Nguer, waaw xaar rek, man damay développé, man kay li may wax dëgg Yàlla nëbb ma ko.
Ci am ayca ayca
Bu ko Yàlla dimbaliwut, justice dawal clémence, dana yàgg ci kaso bi. Parce que bu leen fàtte ne Abdou Nguer bi mu commencé def ay sorties ci Ousmane Sonko dafa yàgg, depuis coowu Adji Sarr ba la woon.
waaw.
Te émission bu mu def mandat dépôt la. Émission bu mu def mën nga ci génnee luñ ko dóoree mandat dépôt. Looloo tax ma lay taayal wax ji, ma ne justice nañ dawal clémence ci mbiram. Suñu dawalut clémence ci mbiram, Abdou Nguer day yàgg ci kaso bi. Man maa ko wax, barki alxuraanu karim.
Baa du ñam 10 ans.
Ginnaaw bu ma ko ñaanalee ba pare, xam nga ñaanal naa ko ne Yàlla na Yàlla génnee ko ci jafe-jafe.
Waaw.
Ginnaaw bu ma ko ñaanalee ba pare, maa ngi waat ci Yàlla ne su fekkee Yàlla dogalul justice def yërmande ci côté am, Abdou Nguer day yàgg ci kaso bi. Waa xam nga Abdou Nguer dafa nekk, nu ngeen koy waxee yéen tubaab bi, le fou du village. Nu ngeen di wax?
Da ngaa bëgg wax ni moom mooy nagu sarax bi.
Moom mooy nagu sarax bi. Dafa am koo xam ne moo nekk ci village bi, lu ñu bëgg a wax buur bi moom lañ koy wax. Lu nit ñi bëgg a xam ci buur bi ci moom la ñuy jaar. Moom mu nangoo tuddee boppam le fou des villages. Léegi nag moom mooy nagu Abdou Nguer jëndul fii clé USB boo xam ne 10 millions la ko jëndee. Dem Walfadjri plateau Ulay Mané.
Waaw.
Ulay Mané sama jigéen, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, barkeel sëyam.
Amiin.
Ulay balance. Ulay ne ko bi ngay jënd clé USB bi lan moo taxoon nga koy jënd? Déglu la Abdou Nguer tontu.
Ayca.
Dafa am ay vidéo yuñ ne ma moo ne ci biir yu Ousmane Sonko di sëy ak ay jigéen. Loolu kay mi yàggul moom. Émission boobu dañoo mujjoon coupé sax micro bi mu fa jógee ba ni muy jaaree Sénégal set ak site yi mu jaar yëpp, ba ni muy jotee ak Azoura Fall, émission bu mu def rek mandat dépôt ko fa taxaw.
Yàggul. Waaw.
Donc na justice def liggéeyam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, justice Yàlla na Yàlla def mu dawal clémence ci ay mbiram. Bu dawalut clémence ci mbiram, ñu toppee ko fee yi rek, fee bu mu def rek ñu topp ko ci.
Waaw. Waaw.
Abdou Nguer day yàgg ci kaso bi de.
Mais jàppoo ni Abdou Nguer buñ creuser ba ci biir dina am ay ponkal yu wàcc ci dossier bi, parce que ñu bëri ñi ngi naan Abdou li muy wax sut na ko, am na ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, même bu dul sax dañ koy conseiller wala dañ koy kii, ñu ngi koy proposer yenn somme d'argent yi.
Abdou moom xam nga waxatul. Abdou moom waxatul, lim daan wax kon la ñuy wax.
Waaw, li mu daan wax
Ñam daan waxal ñoo ko gën a dof, parce que ñoom xamuñ dara ci àdduna. Bi fi Macky Sall nekk APR nekk fi di APR, daawuñ leen teg ci kanam. Te man xam naa baax ñim daan waxal.
ay ponkal lañ
Waaw, ay dof ñuy tuddee seen bopp ponkal.
doon ay politiciens.
Waaw, ñu ne wat.
Kon dossier bi buñ creuser ay politiciens nar nañ cee daanu.
Déedéet, politicien politique moom ñoom dañuy fo rek, am pologne ñoom am politique yi. Yàggoon naa wax ne man je ne suis pas politicien, du ma politicien, parce que politique am politique yi sama bàyyi ma ko waxoon. Politique am politique yi ñoom ci am pologne ne man powuma polowuma, ñooñu ngay tudd ci am po rek lañ ne. Ay dof ñoo newoon ci gannaawam saraxe nañ ko. Ay dof ñoo newoon ci gannaawam saraxe nañ ko, moom it mu nangoo nekk nagu sarax bi. Lu tax
Parce que gis naa benn émission boo xamante ni moom Abdou Nguer mi ngi ci naan ku ma fay na.
ma saagaal la Sonko?
Waaw.
Loolu waxi nit la, loolu du waxi nit. Man mii di waxee yow nga xam ne maa gën a contre Macky Sall kuy contre Macky Sall. 490 milliards boo ko tegoon ci table ji di ma saagaloo Macky Sall, du ma ko saaga. Man gis naa nag sama benn vidéo sax, merci beaucoup, ça fait l'occasion.
Waaw.
Lamine, sama benn vidéo buñ dagg suñu émission bii passé, mooy bi may wax ak Babacar Fall ne ko poste Facebook am, poste Facebook bi mu defoon ci jamono boobu am naa ko, na ma ko wax ma publier ko.
Waaw. Waaw.
Ba ma koy wax ma tudd yaay, xam nga nday ci Saalum Saalum faaw nit ñi comprendre ma ne man Saalum Saalum laa.
Waaw.
Saalum ñun Saalum Saalum yi nday la ñuy wax. Ma tudd yaay ñu ne damaa saaga, ñu dindi poste Facebook bi, dañ koo dindi de, waxuñ poste Facebook bi de, dañoo ñëw teg photo Youssou Ndour ne na ma Babacar Fall porte plainte, ma wax kan moo ëmbal xaw ma kan ne ndayam, ñu diaboliser ko.
Lu ñu bëri
Diaboliser wax ji.
Dagg sa vidéo.
Ñu dagg vidéo bi, diaboliser ko. Loolu daloon na Mame Matar Gueye bu ONG Jamra. Mame Matar Gueye, man xëy nañ rek déggante fii maa ngi moom téléphone. Mi ne ma dañ maa convoqué cybercriminalité. Ma ne ko lu fa xew? Mi ne ma dañ ne ma Maane Macky Sall moo ëmbal Miss Sénégal 2016.
Maara day taali.
Ma ne ko ah bon, ban émission la? Mu wan ma émission bi, ma dem seetaan intégralité émission bi. Ma ne ko yóbbul émission bi intégral. Soo yóbboo bi mu yóbboo émission bi ñu ko seetaanee rek, dañ ne dañoo dagg diggante bi mu naan ministre Macky Sall, ñu jël dindi loolu kole ko.
Oh.
Xam nga gars yi dañuy dunq dunqlu. Xamuñu ne ñun ñoo leen gën a nekk ay techniciens fuuf. Man Kéemaan, ku ma fenal midi, midi demi, midi une minute, maa ngi sa kaw. Maa dàq monter kuy monter, maa dàq couper kuy couper, te samay wax kenn du ko yàq.
Coupé collé ngay liggéeyee.
Loolu rek laay liggéey.
Waaw.
Je suis le directeur général de Kéemaan Vision. Xam nga nit ñi xamuñu loolu. Ñiy jéem a dagg di diaboliser. Parce que dañ maa jékki-jékki gis ma ci kanamu écran bi rek, xamuñu kan la.
Xamuñu yaa nekk ci ginnaaw.
Final Cut bii gars yi di yor, Final Cut bii gars yi di liggéeyee, ak After Effects bii gars yi di liggéeyee, xam nañ ko bu baax. Yaa ngi dégg? Ak vMix bi nga xam ne moom lay régie bi ci gannaaw di yor. Kooku damay gëmmu sax di ko manipuler, gëmmu di ko manipuler.
Ñëw.
Waaw.
Ah yow c'est une VIP nga. Mi ngi noonu. Mais Cheikh bi tey, balaa may tëj émission, am na loo xamante nag bokkul ci émission bi, mais man maa ko ci dugal. Wàllum mun naa ko tuddee wàllum showbiz wala wàllum tooñ la. Tey dama dégg benn audio boo xamante ni dafa jógee ci ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Diallo, muy wax dem ba ni sax biir TFM gis na koo xamante ni sax daf ko daan woowee xarit, wala daf ko daan woowee sama fans, wala daf ko daan woowee dama laa bëgg, dem ba sax ba da ko daan tagg bay jooy, mu dégg ni kooku itam moom moo dem ba di ko liggéey ngir jël place am ci fële nga xam ne mooy TFM, ci quartier général, sëñ bi.
Maa ngi nuyu suma benn xarit, mi ngi ci commentaire yi, ndeysaan, Lamine Ndiaye depuis France. Lamine, ñi ngi lay wax kooku ñi ngi war a ñëw France incha allah.
Sëñ
Précisément.
Plus précisément.
Plus précisément, loolu du ma ko mën a wax. Mantes-la-Jolie.
Plus précisément.
Précisément, nu ma ko waxee baax na, ñoom nañ xam li ma bëgg a wax rek.
Nel plus.
Plus Précisément.
précisément. Jeex na.
Plus précisément. Man jubóowuma ak tubaab bi, man damaa am ak tubaab bi problème. Loolu moo tax kon waa France yëpp ñu ngi leen di annoncé ne war nañ fa def 7 jours Mantes-la-Jolie, incha allahu rabbi.
Yow dong wala?
Danañ ko dugal suñu, waaw, danañu ànd ak waa Kéemaan Vision ñi nga xam ne ñoo ñu accompagner yëpp.
Man
Danañ ko dugal suñu plateforme yëpp. Lamine, waaw, boo bëggee dem ñu dem. Léegi da ngaa bëgg a dem?
Doo bëgg a dem.
Kaa ñu dem laaja internet yi ba xam bëgg ngeen, bëgg nañ nga ñëwam déet ba pare.
Internet.
Ñoom bu ñu waxee waaw rek, ma yóbbaale la.
Waaw.
Waaw, bu ñu ne bu fekkee déet yee ëpp nag moom nga toog rek.
Ñaata waaw?
Ah, bu ñu waxee 10 waaw rek baax na, 10 waaw rek. Bu ñu ko waxee waaw.
10 waaw. Abdou, fexeel ba 10 waaw yi na mat foofu noonu.
Waaw, léegi da nga am koo laal ku am solo ci Sénégal, pas sax ci télévision Futurs Médias, muy Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo moom, xam nga man mi damay toog ci télé yi di bàkkoo naan man maay Sénégal, waaye Pape Cheikh Diallo moom it mooy Sénégal. Pape Cheikh Diallo, gis nga li mu wax noonu, dama koy dégtal téléspectateurs yi.
Li Pape Cheikh Diallo wax.
Waaw, donta déglu nañ ko, mais nañ ko dégluwaat. Ba pare dégloo ko ak xel. Xam nga Pape Cheikh même buy wax dëgg day kaf.
Waaw.
Moom.